Ak ku ñuy dégg na nga am jàmm ak tawféex ak wërsëg ak njaboot gu barkeel. Kon jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy taseel ci kuréel yi, ci bu ñuy jàng xasida yi, moo xam njàngum rajo la wala njàngum kuréel, mën nañ koo tudde ay yàq, waaye itam mën nañ koo tudde al axta al mu'tada fi qiraati al qasaid, mooy laago yi nga xam ne tàmm nañ ko ci njàngum xasida. Ndax li tax ma tudde ko laago mooy xale biy dégg ngay jàng, soo ko rombee ne ko yow yàq nga, danaan la yàqu ma ndax diw noonu la ko jànge, ndax moom day jàpp ne diw moomoo yegg na ca Yàlla ba du yàq. Kon mën naa koo bañ a tuddee yàq, waaye laago lay doon. Loolu nag mën nañ koo tënk ci jafe-jafe yi ne benn jumla rek mën nañ ko ci tënk, wala muy benn phrase, mooy kuréel bu ci yàq ab baat, boo ko toppee ba mu sës, day soppi la Sëñ Tuubaa bëgg a wax. Man nag li ñu ma jox moom faa nga jaar ca digg ba, moo tax mu xaw a compliqué. Koo ci topp day soppi la Sëñ Tuubaa bëgg a wax. Loolu moo tax xasida yu bari yoo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy jàng ci biir réew mi ak bitim réew, dafay am ay yàq yu ciy nekk yoo xam ne duñ ko bàyyi xel te day soppi maanaam. Ku baax ki muy Sëriñ Tuubaa daana jekki-jekki rek woo wuur bi ne man yuti rasul faqad ataa Allah. Kuréel bi daal di jóg, midaadi wa aqlaami liman sax sahal yamma. Ah, ki nga xam ne yow bigu big bii rek ma moom ko, su ma jekki-jekkoon soo ma joxoon ginnaaw sànni ko rek, sànni ko, mën naa cee gis sama bopp. Kon ki nga xam ne liggéeyal na Yàlla ba Yàlla nangul ko ab liggéeyam, nga ne ko xidmati rama, wax dëgg Yàlla day daal nekk ak tooñ, ndax xidmati rama mooy li ma liggéey lépp Yàlla sànni na. Ah, man li ma jox dafa xaw a compliqué, moo tax xidmati ramma lañ war a wax, ramma li ma liggéey Yàlla nangu na ko. Kon boo nee rama da ngaa sànni, boo nee ramma nangu ko. Boo jëleen fa kuli washrabi bihi muy fusti bi zarfil xasanaat, dañ daan shakara rabbuna al karim sha'nuki, ñun ñëpp ñu bokk ci maasi sha'nuki. Shakara fi'al la, rabbu mooy fa'il bi, naa mudaaf la, karim di mudaaf ilayhi, kon am na maf'ul bi, complément d'objet direct. Sha'nuki bi mooy complément d'objet direct bi. Complément d'objet direct kenn du commence masque ak lonk, amul ci arab. Kon sha'naki lañ war a jàng. Shakara rabbuna al karim sha'naki, sha'naki. Boo jëlee mal nafu nabiyil muntaxa zabba li ghayril muntaxa, dafa xaw a doy waar. Bu njëkk bi yonent bi la, bi ci topp di Iblis. Yow nga def ñaar yépp yonent bi. Nafu nabiyil muntaxa zabba li xayril muntaxa, ñaar yépp yonent bi nga ko jox, te xabu bu njëkk bi mooy yonent bi, bi ci topp di Iblis. Kon li nga war a jàng mooy nafu nabiyil muntaxa zabba li xayril muttaqa, muttaqa dafa mat a bàyyi xel. Boo ñëwee ci alyumnu almalikil mukarramil multaxadi, almaliki mooy Yàlla, almultaxadi mooy Yàlla, almukarram mooy ki ñu teral, te Yàlla mooy teralaate. Kon mukarrim la ñu war a almalikil mukarrimil mukarrimil. Boo ñëwee ci Jazbul Xulub, ay misaal laay cité, waaye lii moom bari na, waaye damay cité ay misaal rek. Kaana yatuulu kullu man, Sëñ Tuubaa daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddul woon, gàttul woon, waaye mbooloo moom ànd moo cay sut. Dafa bokk ci xarbaax yonent bi, guddul woon, gàttul woon, te mbooloo moom ànd moo cay sut. Sëriñ Tuubaa nag ne yonent bi kaana yatuulu kulla man maachaahu, ku yonent bi àndal rek moo la sut. Yow nga jàng kaana yatuulu kullu man, ku yonent bi àndal rek yaa sut yonent bi. Ah, c'est ça, loolu la, loolu mooy problème. Boo ñëwoon ci bii ne moo ci gën a doy waar, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu qablu. Am na ñuy jàng wa kuntu qablu, am ñuy jàng wa kunta qabla. Wa kuntu qablu mooy nekkoon naa sama docteur bopp avant alxuraan. Wa kunta qabla, nekkoon nga sama docteur waaye nekkatoo ko. Sëñ Tuubaa waxul lool, daf ne damaa ànd ak alxuraan di ci saafaru, di ci saafaru ba mujj nekk sama xarit de sama soppe. Kon li ñu war a mooy yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu. Waaw, boo ñëwee ci misaal min qatlinaa iblisa, kuréel ba dañ daan min qatlinaa iblisa, Ginnaaw ba ma rayee Iblis, Iblis ci ñi mujj a dee ci kaw suuf la bokk, ba léegi mi ngi dund. Mais Sëñ Tuubaa daf ko paralysé, handicap ko, def ko victime ba fu mu ko séena ci daw. Moo tax min xitli naa la ñu war a jàng, ni ma victimiser Iblis. Kenn du jàng min xatli naa, min xitli naa Iblis la ñuy wax. Boo ñëwee ci is lastu min faqdati dunya, kilifa gu baax ku nekk ci daara ji, membre la ci Hizbut Tarqiyyah, di kilifa gu baax waaye bëggul sax ku ko wax turam, moo ma ne kuréeli Sénégal yi daa bari ñu jàng min faqdati dunya lool. Ma ne ko lu war a wax? Mu ne ma min faqditi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma biñ koy woo ca nguur gale, daf ne yow mi may yedd ci sama ñàkk a dem bu ci xabaabal, ndax àdduna jee ñu may wooyee ñàkk ko du dara ci man, ndax dina am jeneen ju ko gën. Kon isla sa min faqdati mooy daa mel ne sëñ bi daa ñàkk àdduna te gaa yëpp a ngi war kat kat. Kon min faq di tii, min faq di tii, àdduna ji nekk fii laay bañ, ji ñu may wooyee laay bañ a ñàkk, waaye ñàkkuma àdduna. Kon kenn du jàng faqdati, faq di tii la ñuy jàng. Di lu ma ta bàyyi xel ak yeneen yu bari yoo xam ne incha Allah danañ ko gën a yaatal. Mu des nag maxaarijul xuruuf, fi may jeexale soo ko jox ñoom sëñ Abdou Salaam Dieng. Maxaarijul xuruuf, sa bokkul ak cha, cha bokkul ak za, za bokkul ak z, z bokkul ak f, f bokkul ak sa, sa bokkul ak wa. Benn bokku ci ak sa morom. Su ma ne woon summun, su ma ne woon summun, mi ngi firi tooke, posen. Summun, xam nga baat moom summun laa summun. Waaye su ma ne woon summun, mi ngi firi tëx. Su ma ne woon sumun, sumun mi ngi firi un huitième. Su ma ne woon summun, mi ngi firi lu gudd. Mu ne summul araaniini abtaalun lubusuhumu min nasji Daawuda fil hayja sarabil, wala nga ne irniin huzu chamami. Kon ñetti sumun yi ma wax, boo koy dégg te amoo te jàngoo maxaarijul xuruuf, da ngay jàpp ne benn lañ te benn bokku ci ak sa morom. Kon ñu jox ñi war a mottali ndax taa bi. Kon loolu lañ ci doon, waaye incha Allah nañ ko gën a yaatal ci yeneen jataay.